Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen chaîne YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, am mbégte ak kontaante dellu si ak yéen ci seen njàngalem ijji mi ñuy def, naka la nit mën a def ba liir Alquranul Karim, mu lu am solo ci ab jullit. Tey ñoo ngi ci 23eelu araf bi ak ñett, mooy 23e lettre bi, muy xaraf bi ñuy wax xaalonk bu ñu tomb. Xaalonk bu ñu tomb moo nekk nii: xa, xa, xaa, xi, xii, xu, xuu, xan, xin, xin, ñaari maska la, xun, gis nga ko nii, xun, ax, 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 ax. Gis nga kon moo nekk noonu. Ñu joxe exemple ci li ñu jotoon a jàng. Boo fàttee ne, boo fàttali ko ne jàngoon nga araf bi ñuy wax miim. Miim jàngoon nga ko, jàngoon nga ma, maa. Gis nga tey maa googa moo nekk nii. Maa am jàngoon nga ko, maa am, soo ko boolee nga am maam. Jaa jàngoon nga ko, ra jàngoon nga ko, Jaara, soo ko boolee nga am maam Jaara, maam Jaara. Gis nga ko, jàngoon nga xa, moo nekk nii sax tey, xa, gis nga ko. Lii nga gis ñu sànni nii mooy tàlli nii su fekkee danga koy taqale. Kon xa di muy Xadi. Faa jàngoon nga ko, faa al faal, Xadi faal, Xadi faal. Yaa jàngoon nga ko ci lettre yi nga weesu. Yaa ma, gis nga ko, yaa ma, nii lañ koy binde. Am na ñu tudd noonu yaa ma. Gis nga bi di a, jàngoon nga ko, a, gis nga, jàngoon nga ko, a. Ab jàngoon nga ko, du muy Abdu, Abdu. Ka, rii, rii. Gis nga lii xonq nii moo ko xëcc am, muy Abdu Karim, Abdu Karim. Comme nii lañuy def ba ijji boole, nga góorgóorlu ci incha allahu taala bu soobee Yàlla. Xa, xaa, xi, xii, xu, xuu, xan, xin, xun, ax, ax. Lii moom dañ ci tàmbali joxe exemple pour nga ci góorgóorlu waale, waaye buñ demee ba lettre yi jeex dinañ ko jaarale ci yoonu gàtt woo xam ne diñ ci mën a jariñu. Ngeen wéy di abonné ci chaîne YouTube Diine 4 TV, yeneen njariñ yu am solo ñoo ngi fi incha allah. Ñu fàtte wéy di leen présenté suñu produit bi tudd Ndimbalal góor ci biir néeg, muy produit bu am solo boo xam ne dafay dox ci wàllu kàttan. Joxe woon nañ ko ci vidéo bi passé. Produit la boo xam ne xëy na doo ci am quantité, waaye nag am na qualité, te it amul benn effet secondaire, ndax defuñ ci lenn loo xam ne xas la wala reen. Lépp ay mbir la yoo xam ne dañ koy lekk guddi ak bëccëg, waaye nag ni ñu ko composé ak ay Alxuraan yi ñu ko defaree moo tax mu bari njariñ. Ndax nee naa la Yàlla moo ñu wax ci biir Alxuraanu karim ne: wa nunazzil min alqurani maa huwa shifaau wa rahma lil muminin. Waaye nag xam nga ne néew kàttan feebar la, gaaw a daanu, ngeen baal ma ci baat bi, feebar la. Yooyu yépp nag am nañ ci ay mbir yu nit di mën a jëriñoo ngir am ak tawfeex ci digganteem ak soxnaam. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.